Dul dootu fi am kon naa lu gëm Seydi Limaam. Sunu yaakaar ay Seydina Ruuhu Laay Isa doonay Seydi Mandione Ibnu Limaam. Wala Abdoulaye nee na bay Seydi Thiaw Laay ki da wax biram géej la du jeex roy na baay laay tere matal na sunna Seydi Limaam. Bay Seydi Thiaw Laay yërëmoon na néew ji doole te woon naa te du ñaxtu roy na baay laay te matal na sunna Seydi Limaam. Bay Seydi Thiaw Laay du daan wax moo ca jiitu lu mu daan jëf moo ca mën ki am na xam xam te matal na sunna Seydi Limaam. Bay Seydi Thiaw Laay yërëmoon na néew ji doole te woon naa te du ñaxtu roy na baay laay te matal na sunna Seydi Limaam. Def leen ni ñu màggal ko nga ba ca yokku ba dee nga war a dundal ba waa Ngor ak Wakaam di fa dem ba doomi Ngor ya see jëndali kuy jullit rafetlu jëfam. Ay Seydi Thiaw Laay doomi Seydina Mandione Laye ja moo juddoo guyum si ngale mi siyaare ak di ko ñaan jàmm sax ci biir Sénégal yal na Yàlla nangu jëfam. Ay Seydi Thiaw Laay def li nii ñu màggal ko kii moo fi jëkk a def appel ba tax ba réew mi xam appel bii di appelu Baay Laay wër na réew mi Seydi lu moom. Ay Seydi Thiaw Laay bu nu baaxu yëpp la wër ngir siyaare leen ba nu daaj waaye juróom ya ñoo ko ko taal muy digal lu wàcc ci moom. Ay Seydi Thiaw Laay ànd ak njaboot gi ba dem day nu max ci ngir di siyaar waaye juróom wa Abdou Aziz moo taxit mu seere jëfam. Waaye juróom wa Abdou Ahad waaxu na jëmam ko fa moom fas ko wëllëreem ba mu dër kii dundal na sunna ba dem. Kon Seydi Laay sol na dàllam ànd ak saaba yi ak lu laay seeti xale yi fa yu liis laa mu leen na Seydi Limaam. Ay Seydi Thiaw Laay Laylatul arbaahi la dem ci safar limu kaafun amma atte la defoon yal na Yàlla ful ngërëmam. Soo doy ni ay boroomi ngëneel bi lay soo doy ni ay boroomi ngëneel dem ba baaku kay nga yanu danga bi ngay nanoo. Loolu dina nanoo.
Yem ca doy na noo.